Ngay xam lii du ambition, li prétention la. Mooy da ngaa bëgg a sol mbubb na ëpp. Olof nee na xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Pour nit ñi comprendre li may xam nga mooy lan. Ndax am na Sénégalais xam fi ñu toog nii, xam nañ ni ak lu mën a xew, dëgg la, Yàllaay dogal ak yépp am na, mais ñoom fi ñu toog xam nañ ni duñ doon président de la République du Sénégal. Mais terewul fi ñu toog danañ ni: ah, man de bëgg naa bala maa dee ma doon multimillionnaire wala ma doon multimilliardaire wala domaine tel su ma ci duggee ñëpp dinañ xam ne maa ci chef. Loolu mooy ambition. Mais quand ça dépasse tes limites et largement, dootul nekk ambition, prétention lay doon. Un ambitieux et un prétentieux dafa am nuance, mais bokkul. Li tax na ma ne boo jaaree ñaari da ngay juum. Nabou.
Oui.
Nañ laaj président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu tëju ci néeg toog ni est-ce que bu ko Ousmane Sonko désigné wul woon, xelam xalaat na ni day nekk candidat? Moom bi muy nekk candidat, kan moo ko yëgal? Un candidat boo xam ne dañ laa yëgal sa candidature, nga toog tey ni Yàllaa ma fal. Moo tax Yàlla ful la ji mu amoon ba tey mi ngi koy am. Xam nga li ñuy tuddee lisaanu xaal? Xam nga ko? Non, di nit réere bari na. Nabu, yonent yi bu njëkk wax yu lañ daan am. Yonent Yàlla Moussa da daan toog, Yàlla di wax muy dégg directement. Yeneen yonent Yàlla day woo Jibril yónni leen ni dem leen ngeen ni ko nangam ak nangam. Loolu mooy wax yu. Mais bi wax yu jeexee, yonent yi jeex, xam la moo des léegi? Lisaanu xaal moom la nit Yàlla yi di am. Moo tax ñuy wax yoo xam ne danga naan ñi fan lañ ko jëlee, ñu am cër ci Yàlla yoo xam ne danga naan nii nu mu demee. Gis nga lisaanu xaal boobu léeg-léeg na bu xam na lay ñëwee.
Oui.
Ci ay fee yoo xam ne boo amee tuuti seetlu da nga koy gis te loxo Yàlla lay doon. Kilifa bu toogee ci pénc am lu mu wax, mu am fee bu ci topp ci saasi, c'est un signe. Bi mu ne nguur gi Yàllaa ko teg suñu loxo, courant daa coupé, signe la. Xam la mooy signe bi? Kan moo mës a dox dajeek Yàlla mu yor carte électeur di voter? Yàlla bu lay fal da lay jël dugal la ci xolu doomu aadama yi. Te le 24 mars 2024, nit ñi bala ñu laa dugal seen xol dañ lay xam ba pare.
C'est vrai.
Lan lañ doon campagne pour nit ñi bañ a jaawale bulletin wu Pastef wala bulletin wu candidat moom? Lañ doon wax candidat yëpp moom kese moo ci am sikkim, ndax il y avait 19 candidats. Yow ku ñuy campagne naan candidat yëpp moom doo nga ci am sikkim, kon xamuñu la. Lenn kese taxaw nit ñi yeewu fajar, nga dégg xale yi naan dañuy xëdd dem voté ji, ndogu jubilé, di yor sa spécimen di wër naan leen kii la, xàmmee leen ko. Borom photo Ousmane Sonko la, kenn di yor spécimen di wër.
Am na sax ku beneen spécimen bu xaw a niroog bosam.
Ba xaw a niroog bosam.
Gars yi wax naan voilà, ñi dañu ñëw pour saboter, mais xam Sikkim bi mooy différence.
Pour saboter. Waaw, naan candidat yi moom dong ci am sikkim. Yow sa candidature benn dañ la ko yëgal, déposer la caution, utal la parrainage. Te li may wax nii waa Pastef fa ko def ak seeni alliés. Yëpp dañ la ko defaral, nga bàyyi leen fee ni waa Diomaye président yéen ma fal. Te nag histoire pour histoire.
Xëdd votel la, ndogu jubilé.
Te nag Nabou, histoire pour histoire, ci salle bi ñi fa nekkoon, Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëg na ni bi muy nekk prison ñu koy utal parrainage, ci même instant bi Mimi Touré mi ngi wut parrainage pour boppam, Abdourahmane Diouf mi ngi ut parrainage pour boppam. Moom mu jàll parrainage, ñee jàlluñu. Xam nga ñan ñoo utaloon Bassirou Diomaye Diakhar Faye parrainage? Ay ñoom Maïmouna Bousso mi fi ñëwoon démb, Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass, ñu baree bari, damay bañ a lim di juum. Waa Pastef ak seeni alliés ñaam ñoo créé woon Sonko président. Candidature Sonko jàllul, ñoo doon utal Bassirou Diomaye Diakhar Faye parrainage, fiche numéro 111. Na ma wax keroog ci salle boobu mu toogoon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu fa toog, kan ci ñooñu moo mës a fiche numéro 111 di ko utal parrainage? Parce que nag nit bu mu fala day am fu muy jaar ak yow de. Parrainage yi jiitu, parce que da ngay parrainer ba pare ba jàll parrainage, doo ko ay wax di caution ak leneen. Te ki nga xam ne bi ngi wut parrainage, mi ngi wut parrainage, bu la nee maa la fal dafa dabe, parce que bu doon moom kese la, non, ay parrainage am day mat, moom mu jàll nekk candidat. Loolu nañ ko fàtte, yàggul. Te nag bi ci des mooy man sama question mooy lan moo tax moom président muy daj lu ne pour mën a bindaat histoire?
Gis nañ fi film De la prison au palais. Lan la yàggul te yow France dañoo falsifié Thiaroye 44, nga daj ci lu ne pour ñu bindaat histoire bi. Ndegam lu ñu def 1944 nga mën a xool li ci dul noonu, nga rectifier ko ba teg ko ci kaw table ji. Mais lii y a 2 ans tout du sax histoire. Histoire dëgg day romb 2 ans, dañu waxante dëgg. Li bu doon passé bu récent la. Xale yi fi juddu mënaguñoo wax wax bu leer. Xale yi fi juddu mënaguñoo dox dox bu dëgër. Ba pare lépp nekk ci internet bi, ay discours ak yépp, nit ñi di ko gis, nga xëy bëgg a wax leneen. Même bu dee am nga, mais am nga droit am ambition. Sénégalais la, am na sañ-sañu ne damaa bëgg a nekkaat président 2029, am na sañ-sañ bi def ko frontalement, mais jarul li passé nga bëgg koo changer, jaru ko, du jàll. Te nag li gën a garaaw ci politicien mooy boo bëggee am sympathie sénégalais, da nga leen respecté ba pare, parce que duñ fekkee dara xam ni mu demee, nga bëgg leen a gëm loo leneen, loolu manque de respect la. Te nag sénégalais boo ko manqué de respect, ñàkk nga ko. Beneen bi ci topp, xam nga mooy ban? Soo toogee ni Yàlla moo ma fal, nañ déglu, xëy na am na ngëm Yàlla goo xam ne amaana mun na la dab. Déglu lii.
Nga bëgg ko, nga bañ ko. Voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours, ñu génn battre campagne, ñëpp dégg ko.
Waxul Yàlla de jour bi, ana Yàlla ci wax ji? Voilà quelqu'un kuy wax dem leen voter diw en 10 jours, génn campagne, ñu fal ko. Bërki démb nga changé nan Yàlla moo teg nguur gi suñu loxo. Te nag Yàlla nee na soo gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Gis nga ngërëm gi mu ngërëm Yàlla barki démb, Yàlla du ko jël tant que gërëmoo ki mu ko jaarale. Abdourahmane Diouf mi fa nekkoon di ko tagg di ko kii, Abdourahmane en mars 2024 taggul woon Diomaye de, ba Ousmane Sonko la doon tagg. Xam nga lan la ko taggee? Parce que moom Abdourahmane nekk na pendant des années sous l'ombre de Idrissa Seck, mais Idi amul générosité politique bi Ousmane Sonko am ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kenn ci ñoom ba ci Mimi Touré bi ñu koy démarché ji, xam la leneen wax? Sawaruloon ñëw parce que xamul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañu bu doon Ousmane Sonko sama sawar ci, parce que amuloon confiance que ni kii dina gagné. Lan moo ko indi? Vidéo Ousmane Sonko moo leen jox confiance bañ xam ni kii de affaire bi dina penché wu. C'est pas par hasard slogan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko bi, du hasard de, du hasard. Te nag boo dajalee ñoo xam ne dañoo bëggoon a nekk candidat ni yow, ñu téye leen parrainage, ñu ñàkk a pexe ñëw ci yow, nga jàpp ni ñoo la fal, non, dese nga xam àdduna. Nabu jigéen bi nga labat mu bañ, dem sëyee keneen, divorcé ñëw, nga ñëw labataat ko mu bañ, dem sëyaat ak keneen, nga ñëw labataat ko mu bañ, dem sëyaat ak keneen, ba muy trois mariages yépp divorcé, mu dem ba màgget dematul fenn, nga ñëw takk mu sëyal la. Boo jàppee ni dalaa bëgg rek, dangaa da nga ko bëgg a defalee sa bopp. Te nag nañ dem ba ci kanam.
Et le peuple sénégalais dans tout ça?
Maa ngi ñëw ci Peuple bi. Gis nga Nabou, àdduna li nga leble lañ lay fay. Gis nga lii mu def Pastef, def ko waa Ousmane Sonko ak alliés yi, billaahi wallaahi taalaahi laa la wax, musuma wax nag di waat, dina xëy bis ñu fay ko ko.
Balaa ngay ñëw sax ci peuple bi, y en a qui disent que stratégie Diomaye la, dafa bëgg a jël peut-être occuper une bonne partie de l'opposition, comme ça bu ñu demee en 2029 ñu bañ a am une opposition, parce que gis nañ ni ñi fi nekk di wooye seen bopp des opposants, ils sont aphones, kenn déggu leen ci dara. Ñi jàpp loolu, lan nga leen di wax?
Non mais xam nga ñu bare ba dañoo yaakaar ne politicien lu mu def calcul la. Mais dafa am loo xam ni même bu ñu ko tegoon ci calcul, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le reste de sa carrière nu mu koy def? Dootul jar dara ci àdduna. Li ci des it, Ousmane Sonko mi ñu xam te dox ci ay combine. Ousmane Sonko bu doon combine tey jii mooy doon président. Bu doon combine kat dëgg la, heure bii mooy doon président ndax mooy doon candidat. Foofu la nag nga combine yombee woon. Lu mu def?
Combine bi mën na bañ a concerner Ousmane Sonko, mu nekk Diomaye dans sa tête, mu ne comme moom li mu doon wax naan moom def na 10 jours fal ma, man da topp naa ci ginnaawam 10 ans pour fal ko, bu mu lorñee chaise bi ma toog na ko xool bu baax a baax.
Non mais xam nga
Est-ce que du stratégie moom pour bëgg a.
Mais Nabou, boobu day fekk nga Ousmane Sonko nekk koo xam ne opposition bi am na ko ko sonal politiquement.
Ousmane Sonko mi ma gis nii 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 ak cote de popularité bi fi mu toll, soxlawul yooyu yëpp.
Amul sens vraiment.
Soxlawul.
Ouais, ça n'a pas de sens.
Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Léegi nag Nabou.
Le peuple.
Mu am beneen boo xam ne pourtant na xoolal, par hasard laa ci yem, parce que dama doon xool pour comprendre ñenn ñi nga xam ne boo leen musaan gis ci politique, ci combine la ñuy dox. Yaa ngi dégg, déglul fii Aminata Touré mi supervisé coalition Diomaye Président, lan mooy réelle intention.
Pour ce qui concerne le duo Diomaye Sonko, kooku moom ci wolof laa koy wax. Man li ma jaaxal mooy opposition bi benn programme lañ am. Xam naa nag déglu nañ ci bu baax a baax a baax. Mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo. Boobu programme rek laa dégg ci ñoom. Parce que nag aussi dafa di tradition seen ca parti ba, man APR laa ne woon.
Dégg nga, tradition la ci APR. Fi neen seen programme yëpp mooy nu ñuy def ba Diomaye ak Sonko féewaloo. Mooy dafa doon ay nit ñoo xam ne bu ñu duggee ci kër, bu ñu fa soxlaa dara, duñ ñëw teg ko ci dëgg nii lii laa soxla. Pour ñoom, tant que dugg ñu ci kër gi jël na boog borom këram tàqale leen, duñu am dara ci kër gi. Tant que tàqalul ma paabeeg seetam bi, du ma am lu mu bëgg. Tant que waaw Mooy seen meilleure stratégie.
Diviser pour mieux régner. Ça se passe partout comme ça.
Beneen bi may daanelee mooy li Abdourahmane Diouf wax ni majorité assemblée, cette majorité la ñëw.
Diomaye.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Àdduna nit a mën a soppeeku. Te nag ce qui est dommage, Ismaïla, mooy un intellectuel bu dem ba bind ay livres, ñëpp nangu la sa xam-xam. Non, bul nangoo rabaissé wu parce que par décret, ndax décret jaru ko.
Yaakaaru ne am nañ ci liñ ko teg.
Non, fan lañ ko teg? Bëgg, non, bëgg nguur, bëgg nguur kese kese lañ ko teg, ak ñàkk kóllëre ak ñàkk ngor.
Yaakaaru ni am na ñu mën rocceeku, parce que nee nañ am nañ plus de 200 maires yoo xamante ne rallié nañ Diomaye président.
Parce que nag réew mi, est-ce que Waaw, léegi ñoom nañ posé wu question: Amadou Ba bi muy daanu, ñaata maire la àndal? Benn Bokk Yaakaar ay sama ne ba nii nii côté maire yi, Benn Bokk Yaakaar moo majoritaire ci réew mi. Pourtant seen candidat en 2024 bi dafa daanu. Gis nga li ñuy tuddee les grands électeurs rek, ay consignes de vote la moo tax doxatul ci réew mi. Te nag Sénégalais dañ ci am sax buñ miin, même boo indee xaalis dañ la koy lekkal ba pare votel ki leen neex.
Votel ki leen neex.
Moo tax man la Non, vendredi soir dama ne bu xëyee président ñi muy dajal ci salle bi, ñett ñii la.
Risque di joxe consigne ah.
Ki nga xam ne carriériste la, lu mu mën a am ci réew mi décret rek moo ko mën a may, maanaam décret kese la yaakaar pour am carrière, maanaam ascension sociale moo tax mu dugg ci politique. Ñaareel bi day doon koo xam ni dina lim miin ci réew mi mooy coalition présidentielle, xaalis dafay génn parce que loolu lañ miin ci réew mi, mooy tax mu ñëw bokk. Ñetteel bi day doon ko xam ni bañ Sonko ko fa yóbbu. Da nga déglu discours maître Moussa Diop bi mu génnee ci biti, lañ wax ci biir rek la mu discours ci biti yëpp jot, maanaam ku ci nekk sa soxla bi ngay dox naan su ma doon président Ousmane Sonko jour bi mu waxee nangam laa koy dàq ak ñoom, ci yooyu lañ ne. Mais nag comme nag ñoom ñoo jàpp ni Assemblée nationale bii seen majorité la, mais nañ déposer motion de censure.
C'est simple.
C'est aussi simple. Seetlu nga Abdourahmane bu question d'actualité yi Ousmane Sonko ñëw yëpp, daanaka ci téléphone wala tablette am lay sëgg ba keroog muy jóge foofu. Mooy le seul ministre bu ñëw ci trois questions d'actualité jërul parole, kenn posé ko question, dañ koy multiplier par ln de 1, mu jàpp ne majorité Diomaye la. Te yenn yi sax xanaa as gor sax boo koy wax nga rus, xam ne da nga am njaboot ci réew mi, nga bàyyi xel ni samay doom ñi ngi may seetaan, te yow leer na li ngay wax nii du dëgg.
Diomaye bi nga gis keroog en décembre, assemblée bi dafay am 2 ans, yaakaar nga ni en décembre mën na dissoudre cette assemblée?
Ah mais non, mais bu dee majorité Diomaye la kay jarul dissoudre.
Jaru ko.
Am déet, voilà. Wala président moom daa bëgg ñu koy nax. Ah, président day gis nga communiqué le 20 novembre la, maanaam le 17 novembre dañ def élection yi, résultat bi provisoire bi mu génnee, conseil des ministres bi ci jiitu le 20 novembre ci la doon féliciter Ousmane Sonko ci majorité absolue bi mu leen jox. Yow, quelqu'un qui bat campagne am 130 députés, ngay mesurer ak moom. Yow Diomaye président, nga yaakaar bu ñu amoon capacité di peser sur la balance dinañ nangu Pastef di dem seul? Mais mu naan xam nañu Sénégal boo jógee présidentielle, législative yi ci topp da ngay gañ. Mais bu doon lool kay ngeen wàcc teere bi ni ko du fi amee. Awale te bi ngay feete sa 4 ans ci saal nga ko defee.
Salle Pastef daa xaj ci salle. Salle bi mu remplir Pastef Dakar moom la ñu remplir après même pas un mois.
Moo tax vague de démission la ñu noté tout juste après l'assemblée
Mais xam nga lu tax? Gis nga, da ci am nit ñoo xam ne xajuñu ci goree di. Xajuñu ci parce que ñoom xam nañ carrément parti bi ñu bokk bu dul nag jëmm jiitu Ousmane Sonko duñ am dara ci politique bii ren. Kuy gor nag nangu ko de. Gis nga nag Ousmane Sonko te nag gis nga kañ laa xam ni wax naa ko barki démb ni la fi mu nekk ni directeur de campagne candidat Ousmane Sonko en 2029, xam nga kan la? Hein? Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fi ne ni amul kenn ku ko gën a liggéey pour nit ñi xam nekkati Ousmane Sonko mii ku jub la. Xam nga mooy lan? Samedi, est-ce que xam nga kan moom ma yëgal sax ni ma affaire bi commencé na? Ki ma ko yëgal Ismaïla, sama waay la, mais Macky 100% la. Moom dafa ma wax carrément ne moom bu Macky dellu si waatul Sénégal, moom du duggaat ci politique. Moom Macky la, Macky la gëm. Danaa ma sax sama waay nga, mais du ma la seetaan. Xam la la ma wax téléphone. Dan ma neex ba neex, Ousmane Sonko gëw ma ko, bëgguma méthode am, bëgguma façon de faire am. Bu moom kese desoon ci politique, jaral na maa damm sama carte électeur, mais seen waa ji trahir na ko. Te nag wax ji ci ki mu jógee, bi mu jógee ci moom laa xam ni waa ji maanaam bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye continuer, waa ji dina xëy votel Sonko. Moo tax man la mi ngi koy liggéeyal lu sax moom sax yëgu ko. Gis nga, ay pexe taxul kenn jot ci nguur. Xam nga Sénégalais ni ñuy jàppale nit. Sénégalais tàmm na boo fekkee ku am doole di néewal doole xale sax, bala ngaa laaj lu ñu jotee da ngay ñëw àtte ba pare, bàyyil jàmbur bi ngay dóor waa yow, parce que sénégalais mooy réagir noonu, ñun noonu lañ xam. Abdoulaye Wade en 99 demoon na ba ñibbi France ne pare na ci politique bi. Ñoom Dansokho, ñoom Bathily ñoo ko jëli créé CA 2000. Gis nga bi ñuy wàcc fii aéroport Léopold Senghor, est-ce que ne RTS ñëwoon nañ couvrir affaire, mais teguñu ko journal. Abdou Diouf dafa bañ ne kenn du ko teg journal. Parce que li fa daje ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Ci la ñu bari xamee ni moom nguur gi moom ça y est, c'est fini. Macky Sall ba bi mu daan am na ay ba léegi mi ngi ay nitam.